Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di sàkku nag mboolem ku ñëw ci tool yi nga ñaanal Cheikh Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool te wér. Ci xam ne lii nga xam ne moom lañ fi daje tey dafa yombut, ndax maanaam ñaq rek mooy dëgg, rawatina nga ñaq fi nga war a ñaqe ci ñaq ko ci ndigal. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw rek, lépp loo fi indaale woon ci jàngoro, Yàlla na ko sunu borom saafara. Ca ñun ñëpp ñu maase ñaanal Cheikh Modou Kara Sylla mu ànd ak wér te mucc, am xewal, taalibe yëpp it am xewal, ba buñ fi ñëwati déwén, kenn ku ci nekk rek maanaam la nga naaloon ci sa xol, Yàlla na la ko sunu borom jox. Barke Cheikh Modou Kara, jërë ngeen jëf.
Taalibe Serigne Modou Kara Sylla diwaan yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan it liggéey bi ñu nekk fii ci tool yi, liñ ci bëgg ak liñ ci namm lépp, Yàlla na ko sunu borom jàppandeel. Di nuyu bu baax sëñ Moustapha jëwriñ mi, sëñ Mor ak mboolem kilifa yi toog ci daara ji yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di fi teew nag fii ci tool yi ak waa daayira Dakar, teewal fi waa daayira Dakar yëpp, ñu bi ci guddi lañu ñëw nekk ci tool yi di liggéey, di ñaan it lépp loo xamante ni am man ko fi ci ndam, Yàlla na ko sunu borom jàppandil, Yàlla def ko it ay xéewal, yokk fanu sëñ Modou Kara mu yàgg fi te wér. Am man chance ñu ndaw ñi ñu xoolaat suñu bopp te gën a góorgóorluwaat bu baax, te xam ne kat lii day lu commencé rek, waaye incha allah liñ bëgg ñun ñëpp buñ ko amee fii, buñ fi ñëwee am fi weer di liggéeyal sëriñ bi ba ni mu ko bëggee mu amee ko na mu ko bëggee, ndax it kenn ku ne xam ne liggéey rek moo am solo, liggéey moo am solo, rawatina ak liggéeyal sab sëriñ. Kon nag bis bii daal bis bu neex la ci ñun, bis la boo xamante ni it bay boobu ma ne la bis yi gën a dund ci àdduna tam gën a neex bii ci la bokk, muy di ñaqal Cheikh Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ Touba, di ñaan nag ñaq woowu Yàlla na méngoog li nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee.
Kontaan lool rek ci liggéey bi ak liggéeyin wi. Waaw, Ndax maanaam li tax mu koy def moom. Noonu xëy na xamaguñu ko, waaye bu ñu demee ba ci kanam daana ko xam, ndax xëy na nit ñi dañuy jiital njariñul meññetum gerte gi, waaye suñ njariñul bopp moo ci ëpp, ndax gisante gi ak xame gi ak maanaam liggéeyal Serigne Touba gi ñaq wi. Ndax dañ ni maanaam ku la liggéeyloo wul mun laa jariñ, te kuñ nërta fay duñ la liggéeyloo. Kon noo ngi ciy sant bu baax, tey ñaan sëñ Modou Kara mu yàgg fi loolu te wér.
La bëgg jariñ ko ne daf lay liggéeyloo.
Est-ce que si la ngaari? Waaw.
Sëñ Seex daan ñëw Bawal, dëkk bu mu dikk ne leen fekkee malaw ñaande wala yeman wala malaan, nga xam ne booba ñu bari sax dañ daan dox topp guddi di yendoo ko fanaan ba agsi ca tool ba. Tey nag war a waaye yomb na, tey lañ war a mën a wuyu ji sëñ bi.
Ñu ngi ziyaar bu baax, di sant Yàlla, di sant sunu borom ci xéewal gii mu ñu defal. Muy ko am ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala. Dundam gépp mu jox ko Yàlla sunu borom. Kooku kat ku ko sonnal war ngaa sant sunu borom bu baax a baax bul ci Yàlla boolee. Mu Cheikh Mouhamadul Kara mi nga xam ne moo tax ñu daje fi tey. Te ay waajuram, ay kilifaam, nit Yàlla yëpp bëgg ko, gërëm ko, sant ko, ñaanal ko. Kooku kat bu nu wooyee ci luñ ko war a liggéeyee, daanaka liggéeyuñ ko, suñu bopp lañ liggéeyal. Kon nag wax dëgg Yàlla am nit ñi wuyu si nañ. Ñi wuyu si ñu ngi leen sant di leen ñaanal tawfeex suñu borom. Lépp luñ ci yittewoo suñu borom defal leen ci li kawe njort. Ñi nga xam ne ñëwuñu ñu bàyyi xel ne ngëneel la ngi nii loo xam ne nii ku ko kum raw mënatoo ko dabu ci àdduna. Kenn amul lu gën a kawe lii. Kon bu sëriñ bi soxlaate wala mu woote fu nit nekk ak lu mu xat-xat bay boo jéem koo bàyyee rek ñëw ci. Liggéey bi nag mi ngi sori bu baax. Tool nii moom am nañ yaakaar ne xëy na balaa jant so dana yegg. Waaw, yaatu gu liggéey bi yaatu woon nag moo tax xëy na mu jafe woon, waaye mbooloo mi danoo bari lool moo tax ñu ngi koy bëgg a jekku. Ñaari tool yi nga xam ne ñoo féete woon ci daara ji ñuy wax Law Ñande, bu ci nekk toon lañ fa defoon. Waaye bokkut nag yeneen yi nga xam ne xëy na sëñ bi bàyyoon na fa. Waaye ñaari tool bi daara ji daal muy benn daara yu ñu tudd Law Ñande, ñaari tool la fi sëñ bi jiwoon. Tool bi mu defoon fi toon, bële toon mu defoon fi toon, bële nag xaw naa sori, yëggagul ndax ña ngi ca roñ gooñ ma, waaye bii it mi ngi sori bu baax ba tax na yaakaar na ne daal balaa jant bi soo xëy na danañ ko def ni ko sëñ bi bëggee. Sëñ bi li mu jaboote, ñi ko yaakaar, nga xam ne moom rek la ñuy noyyee. Boo xoolee ni mbooloo mi mën a toll rek da ngay mën a waat ne néew nañ ci doole. Bu fi téeméeri nit nekk ne da nga naan néew nañ ci doole ndax ginnaaw sëñ bi ak mbooloom ni mu toll, ñi ko yaakaar ñu aju ci ginnaawam. Waaye nag boo xoolee ci ñi fi nekk ni ñu pësteefoo ba nga xam ne def nañ ko ni ko sëñ bi bëggee, da nga naan néewuñu ci doole. Waaw, kon lañ jubloo wax foofu mooy sëñ bi moom faaw ñu bàyyi xel ñun taalibe yi xam ne ñun ñoo war a liggéey li nekk ci kër sëñ bi, di ko bàyyi xel guddi ak bëccëg, noor ak nawet. Buñ di xaar sëñ bi diñu woo. Sëñ bi lu mu bari di liggéey la waruñuy xaar ñun diñu woo. Ñun ñoo war a am suñ pas-pas bopp boo xam ne lépp lu sëñ bi bëgg ñooy xam heure ba mu jot, ndax ñun ñëpp ay baykat lan. Xam nañ fi déq war a jotee, xam nañ fi bàcc war a jotee, xam nañ fi ji war a jotee. Bu jotee ñu jàppal ko suñu bopp ñëw def ko ni ñu ko war a delloo bala ko sëñ bi yittewoo. Sëñ bi moom da li ñuy wax yokk moom la dëkkee guddi ak bëccëg. Ndax donga yi fi nekkoon daan fi liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi daan bay lu bari. Moom sëñ bi day bëgg at mu jot rek, moo xam jox nañ ko jiwu, moo xam joxuñu ko jiwu, moo xam gerte gi nangu na, moo xam nanguwut, day bëgg rek at mu jot mu yokk. Li mu bëgg it muy liggéey taalib yi yëpp di liggéeyal suñu borom, di ñaq di jariñu. Loolu mooy tax sëñ bi di yokk. Waaye li fi nekk nii xëy na daanañ def lu ko ëpp sax, te ñu gën a néew ñii dafa nekk wala ñuy toll, te daan ko def ba mu mat. Waaye sëñ bi lim yéene ci nag muy gën a yokk at mu jot di gën a yokk, dafa bëgg taalib bi yëpp ñu xam ne liggéey sëñ bi rek moo fi nekk.
di ci jëriñu,
Boobu jotatee benn taalibe di bañ a xaar ku la woo waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maamaat mbégte di am cofeel lool, di am xel mu dal ci ñi ma Yàlla booleel, ndax Serigne Touba moo nu boole ak yéen. Serigne Touba mi nu boole ak yéen it moom rek moo tax, moo xam li tax mu def ko. Serigne Touba mi nu boole ak yéen it moo leen di fay incha allah. Waaye nag sunu yëfi bopp yi nga xam ne noo ko am te war koo def mooy sant leen ak gërëm leen ak leen sëñ bi defal nu tibb ci jox leen. Leen sëñ bi jox nag mooy suñ amee lu taalibe yi defal rek suñ ko bëggee fay dañuy ñaan sëñ bi bu nu mayee nu may leen.
Te noo ngi ñaan Serigne Touba ci baaxam ak kàttanam ak borom daaru ak Serigne Mapaté ak Serigne Cheikh Sylla diwaan, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, barkeel seeni mbiri àdduna, te bu ëllëgee mu yóbbu leen àjjana. Yooyu rek ab sëriñ manal ab taalibeem bu mu gërëm. Woo naa leen ngeen wuy si ma ni ngeen daa def, jëf na ngeen daa jëfe it. Kon loolu li ci des mooy ñaanal leen li ma leen daa ñaanale. Li ma leen di ñaanal nag mooy jamono ji pas-pas da cee jafe lool, ndax bu njëkk dañuy jàng ak taalibe, jàng ak murit, jàng pas-pas, te loolu kenn defatu ko. Ndax boo amee waajur bu njëkk booy dem dala naan boo demee ca sëñ bi begg ci moom nii nga koy tooge, nii ngay nuyoo, nii nga koy xoole, nii nga koy tàggoo, bu la téyee toogal, lu mu la def loo defal. Loolu daanaka kenn defatu ko. Moo tax damay wax taalibe yi am na ndimbalu Yàlla, ndax amuñu benn école buñ jaar, te buñ janoog sëñ bi rek day mel ne dañoo jaar ci école. Loolu ndimbalu Yàlla la. Waaye bu ngeen demee ngeen doolee takkaat seen digg te egg, xam ne egg nañ jamono joo xam ne li ñuy wax roog seen, lu ci waaye am ci taalibe ak pas-pas te yóbbu woo ko ci roog seen ñépp, dana la ci ngir melaw jamono. Ndax kenn du nekk ci lu baax fii nu toll ci jamono ji, kenn di la ci nga wéet ak nit rek wax ko ne ko ci lu baax laa nekkoon, moo wax la ca lu lay encouragé bëreetul. Xanaa nga noppi kay. Waaye boo xamee ne nekk nga ci lu baax, bàyyi nit mu nekk ci lu ko neex, nga dem fekk ko ne ko ci lu baax laa nekkoon, dana la wax ba découragé la ca la nga nekkoon. Loolu bu mu leen dal. Liggéey bi rafetlu nañ ko lool, ñu lool nag. May man mi seen jëwriñ nag maa ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Touba. Ngeen yeewi ku ci am lu loo xam ne bu subaa da nga mën a xëy si, nga yeewi ku ko amul na nga fanaan. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam nga diwaan moom damay wax ne leen fii nu toll laa fa am kenn koo xam ne dëkk nga fi barab am lu ko ëpp amut. Ndax samay rakk niñ ma bëgge, niñ ma nangule, niñ ma déggale, buñ may xool sax dañ ma yërëm, duñ ma nangoo xool bu baax. Ñi nekk fii ci man ak feneen it noonu lañ mel. Moustapha Sylla magam, sëñ Mor Sylla, boo demee Jurbel sëñ Ali Sylla, man ngay topp par kenn par kenn par kenn, mboolem ñi nga xam ne Yàlla damaa booleeg ñoom, may seen mag ñu dëkk diwaan wala ci la wala njalab, yemale wuñ ma ko Yàlla bind. Suñ déggee sama kàddu, lu dul def ko def ko moo leen koy dàqal. Te tey jii seere si mooy xoolal waa diwaan niñ def, sëñ Moustapha ak sëñ Alaaji ak sëñ Moustapha May ak sëñ Seex ak sëñ Amsa ak sëñ Jiileeg sëñ Baara ak sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne ci jëwriñ yi la bokk. Diwaan daal kenn desu fa, Tëree kenn desu fa, Majaaneen kenn desu fa, Bawal kenn desu fa, Kajoor kenn desu fa, Tuubaa kenn desu fa. Loolu nag defe naa ne yombatul fii nu toll nii ci nit koo xam ne boo soxlaa nit ñi gis leen yombut. Xanaa ci ay xumb-xumb ak i neex-neex, waaye kaay liggéeyal ma, kaay joxe sa bakkan, nga woote gis aw nit, loolu ku amul ndimbalu Yàlla mënu ko. Kon nag maa ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasool ak Ceerno, di sant Serigne Mapaté. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba.